Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi nuyu baax jaar, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, yal na Yàlla dool tawfeex. Kon ñu ñëw ci gént yi. Bi laajam kii, laajam bi dafay dellu ci kurus. Xam naa suñ ko tontoo laajam bi leeralaale lu bari lu aju ci gént kurus. Ci dafa wax ne dafa gént dem liggéey, nekk ci béréb bi muy liggéey, waaye bi muy egsi ci biroom dafa fekk mbooloo nekk ci biroom, defal ko surprise comme ni nga xam ne noonu la ñuy defee surprise ci anniversaire yi. Mbooloo mi yëpp taxaw, mu yegsi rek, kilifa gi nga xam ne moo jiite foofu, muy directeur am, dal di ibbi benn saak, génn ci kurus, dal di koy jox. Loolu yaaram, xam naa ni nga laaje mel na ni xaw na laa tiital, waaye gént gu baax la lool sax. Loolu dañu lay wax rek ne mën na am ay xéewal yu jóge ci sa kilifa directeur googu ñëw ci yow. Mën na nekk promotion ci wàllu poste, yàlla na lu ko Yàlla defal. Mën na nekk tamit yokkute ci wàllu salaire ci sa liggéeyukaay. Waaye daal xamal ne lu baax la, gént gu baax la, yokkute la. Beneen bi ci topp, kii dafa wax ne moom dafa gént ku faatu jox ko kurus. Kooku nag xamal ne dafay sàkku ñaan. Kooku ki nga xam ne moom moo faatu nga gént mu jox la kurus, xamal ne dafay sàkku ñaan. Kon bu dee sa mbokk la, bu dee sa jegeñaale, ku mën a doon, wala sax muy sa xarit, xamal ne mu ngi sàkku nga di ko ñaanal. Booy wa di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax, te di ko génneel sarax ci kàttanu Yàlla. Ki moom dafa wax ne dafa gént for kurus. Loolu moom aajo ju faju la. Gént for kurus baax na, aajo ju faju la. Kon loolu moo nekkoon laaj yi, ma teg ci yi nga xam ne moom moo ci topp. Nit ki bu fekkee da nga gént ñu jox la kurus, waaye da nga nekkoon listixaar lu mel ni wàllu sëy, bu nekkee góor moo doon listixaar wala jigéen, ku mën a doon, xamal ne kooki nga bëgg a sëyal boroom diine la, ku baax la, ku yaatu la, teyit kuy bari yërmande lay doon. Bu fekkee nag da nga gént kurus, gis ko nii rek mu tege, wirduloo, defoo dara, kon dañuy wax ne loolu de tegtal la ci ne di nga am aw yiiw ak fajuk aajo. Te bu fekkee nga nekkoon ci difficulté, moo xam da nga nekkoon ci crise financière, wala sax nga am loo doon sàkku mu tëw a sotti, booy ba sant Yàlla, xam ne dana sotti ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Beneen bi ci topp, su fekkente ne nit dafa gént yor kurus mu dagg ba pare per yi tasaaroo, kon de loolu dañuy wax ne baaxut, maanaam gënut ci gént. Bu dee koo xam ne dafa doonoon kilifa diine gu yor mbooloo, mbooloo moomee mën naa tasaaroo, li ci ëpp mën nañ ko wan ginnaaw. Bu dee kilifa politique it noonu ca kazalika, mbooloom lu ëpp mën nañ ko wan ginnaaw. Kon daal xamal ne nit bu géntee gis kurus, yor kurus mu dagg, per yi tasaaroo, ku mu mën a doon, su fekkee dafa yoroon mbooloo, xamal ne mbooloo moom dinañu tasaaroo wan ko ginnaaw. Kon du gént gu baax, du gént gu bën, du gént gu gën.